Asalaamaaleykum mbokk Ngaye Mékhé yëpp, ñu ngi wax ci turu docteur Ibrahima Soxna ak aussi ci comité bi nga xamante ni vraiment teg nañ ko fii ci district sanitaire bu Mékhé bi, mooy comité de mobilisation sociale. Parce que boo xoolee premier passage bi, am na liggéey bu mucc ayib boo xamante ni defoon nañ ko, parce que premier passage bi amoon na ci mois de décembre, du 17 au 19, nekkoon 3 jours, 17, 18, 19. Ñu ngi war a defaat deuxième passage bi nga xamante ni mi ngi war a door mois de février bi à partir du 25. Moom it 3 jours la, du 25, 25, 26, 27, ci mois de février bi. Donc ñu mettre en place comité bi de mobilisation sociale. Mais comité bi, boo xoolee ñi ko composé yëpp, secteur bu nekk am na ñu fa jógee, parce que boo xoolee jeunesse mi ngi fi, waa Croix-Rouge ñi ngi fi, enseignants yi CODEC ñi ngi fi, sport aussi ñi ngi fi, journalistes yi aussi ñi ngi fi, imam yi aussi bokk nañ ci comité bi, mais aussi association des parents d'élèves aussi ñi ngi ci comité bi, aussi présidente des bàjjenu gox aussi mi ngi ci comité bi, mais présidente des groupements féminins yi aussi ñi ngi ci comité bi. Mais comité bi day def lenn lëg, liggéeyam mooy di def sensibilisation auprès de la population pour que nit ñi adhéré wu bu baax a baax ci ñàkk yi, parce que ñàkk yi dafa am solo trop. Kon donc loolu moo nekkoon tey sababu jotaay bi, ñu ciy waxtaan, xool yan stratégie la ñuy teg pour askan bi vraiment mën a adhéré wu ci vaccination bi. Tenir nañ benn réunion, ñu ni woon dañuy def benn genre conférence de presse lañ koy mën a waxee, bu ko defee au moins ñu mën jël jàllale ko, bu ko defee askan bi aussi déglu ko, xam ni wax dëgg Yàlla district Mékhé mi ngi jublu ay campagne de vaccination comme ni ñu ko defee woon premier passage bële. Deuxième passage bi mi ngi war a door àjjuma le 25, di war a jeex le 27. Kon donc 25, 26, 27. Kon donc ñu ngi ñaan askanu Ngaye Mékhé bi yépp, képp nga xamante ni sunu vaccinateur la, bu ñëwee ñu yaatal leen, ubbil leen bunt yi, xam ni li ñuy def nii seen njariñu njaboot rek la, parce que xale yi bu ñàkkoo dinañ aaru vraiment ci feebaru polio bi, parce que feebaru polio boo ko déggee mooy feebaru lompañ, di feebaru lafañ, baaxul ci xale, day wàlle te aussi day dem ba day rey. Kon donc képp xale bi nga xamante ni am nga amagoo at ba 5 at, maanaam de 0 à 5 ans, mooy cible bi, war nañ la defal ñàkk yi. Ñàkk yi nag ñaari toq la, bu ñëwee moom lañ defal xale yi. Kon donc loolu la woon, ngeen jàpp ni rek danoo juste pour aar xale yi la au moins ci feebar bi nga xamante ni mooy feebaru polio. Loolu lañ amoon lu ñu doon wax ci ay kàddu, ñu jox suñu yeneen naataango yi aussi ñu complété vraiment lépp. Pour lan la? Pour askanu Ngaye Mékhé bi rek. Voilà, je vous remercie.
Man El Hadj Doudou Samb laa tudd, di président des communicateurs traditionnels. Di xamal waa Ngaye ak li ko wër que feebar bii nga xam ni mooy indi lafañ, ñuy feebaru lompoñ te polio, ku mu dal boo watul, ni mu ko Alioune Mbaye waxee, boo lafañul it mën nga faatu ci sag ndaw. Te diggante kuy doog a juddu ba am 5 at lañ koy defal. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp, di leen xamal ni daal feebar bu am solo la, ndax am na émission yu dem ci rajo bi ñuy wax Yelleef, mooy di waxal ñi nga xam ne ay lafañ lañu pour ñu mën leen a dimbali. Lii fànq lafañ bi nag moo di ngeen ñàkk xale yi, toqal dong la. Ñi fi ñëw it nañu leen bàyyi ñu def ko, ndax feebar bu garaaw la boo xam ne nii am na loo xam ne nii moo koy aar. Kon la koy aar nag, fexe ba ànd ca moo gën nga bañ ca ànd. Ngeen baal ñu àq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Ñëwoon fekke ci réunion bi nga xam ni comité mobilisation moo ko def tey, ngir rek waxtaan ak mbokk yi, ñu bàyyi xel ci bis yi nga xam ni ci lañ jëm, muy ñu war a vacciner xale yi ci feebar boobu nga xam ni mooy polio. Mbokk yi nag, xam ngeen ni lislaam moom diine la joo xam ni lépp loo xam ni day gàllankoor doomu aadama da cay taxaw xeex ak loola. Ñu wax ni alwiqaayatu xayru min al ilaaj, mieux vaut prévenir que guérir, maanaam fegu moo gën faju. Te it xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bu wér, am kartan, am doole, Moo gënal Yàlla fuuf jullit boo xam ni daa wéradi, ndax nit su wéradee dana bari ay gàllankoor ci dundam, te jaamu Yàllaam sax du mën a mat nam war a mate. Ku ne xam na ni julli, ku ko bëgg a def ni ko Yàlla santaane te sa wér gi yaram am jafe-jafe, julli ga dana gàllankooru. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax ñun ñëpp, xam ni lislaam moo jëkk santaane ñu aar suñu bopp, waaye itam nag aar suñu njaboot, sàmm leen. Lépp loo xam ne luy lor la nara dal seen kaw, ñu taxaw jàmmarloo ak loola. Kon ñii di ñëw ci kër yi, dañu ñëw rek ngir jàppale leen, dañu ñëw rek ngir aaral leen seen njaboot. Ngeen ubbil leen bunt yi, yaatalal leen, dalal leen, xam ni li ñuy wut si mooy rek njaboot gi yépp wér, ndax buñ sañoon kenn du am feebar, rawatina nag xale bu toll ci war a jàng, war a ëllëg taxawi réew mi, ay tànkam gàllankoor ba du mën loola. Mbokk yi, loolu ku ne xam na ni kenn bëggu ko. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ni daal képp ku ñëw ci kër yi, nañ leen ubbil bunt yi, yaatal leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum, Abdoulaye Gakou, Croix-Rouge. Ginnaaw bi ñu génnee ci ndaje mi nga xam ni tey jii sabab bi moo doon nan la ñuy def ba mën a ñàkk yi nga xam ne dafay am 25 jàpp 27 ci weer wi ñu nekk, nan la ñuy def ba mu mën a ñoŋ ci biir askan wi. Loolu moo doon sabab sa solo sa waxtaan bi. Ginnaaw biñ ci génnee nag, du leen luy def lu dul di ñaan askan wi rek, ñaan askan wi, parce que nag wér-gu-yaram moom daanaka amul njëkk. Kon li ñuy def mooy ñaan askan wi kan ni diggante boobu ma wax, am na ay ndaw yoo xam ni comme ni ko imaam waxee, danañu ñëw ci seen biir, ci biir koñ yi, dugg ci biir kër yi. Li leen tax a jóg du lenn lu dul ñëw indil leen loo xam ne ay ñàkki toqal lay doon. Sabab bi ñàkki toqal yooyu du lenn lu dul aar gone yi nga xam ne dañoo juddu tey ba am 5 at. Ñooñu la nga xam ne ñoom la ñàkk yi concerne. Ki juddu tey ba am 5 at, ñooñu la ñàkk yi nga xam ne ñoom la soxal. Kon nag comme ni ko imaam waxee, ñooñu di ñëw, ngeen jàppee leen ne du ñoo danoo ñëw ngir aaral leen njaboot gi, danoo ñëw ngir taxawul leen ak yéen njaboot gi. Loolu daal moo doon li gàtt li nga xam ne dañ ko doon sànni ka ngeen bàyyi ko xel nag. 55 lay doon ci weer wii jàpp 17, ñu koy def juróom-ñaar, 27, mu concerné nag xale yi nga xam ne dañoo judd tey ba am 5 at. Loolu daal moo doon intervention bi, ngeen jàpp ci. Wasalaam.
Salaamaaleykum askan wi, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di wax rek ni lii occasion la boo xam si mbindeef waru ko rate. Man mii di wax ak yéen, polio moo ma jàpp, te yéenewuma sama rakk yi, muy góor muy jigéen, nu mel ni man. Kon jàpp naa ni ab occasion ngi nii, muy campagne de vaccination bi nga xam si mooy xeex polio, nu war ko commencé àjjuma ba dimanche. Kon képp ku nekk ci askan wi rek, ñoo ngi lay ñaan, soo amee xale bu judd ba am 5 at, nga dimbali ko ngir Yàlla wa rasuli, parce que moom xamul nu muy xalaatee, yow yaa ko war a xalaatal place am. Kon nga boole ko ci fexe ba mu vacciné wu. Ñoo ngi leen koy ñaan di wax rek nu dugg ceeg jàmm, génn ceeg jàmm ak salaam.
Voilà, donc man la Amadou Niang Mbow, membre CDS bu district sanitaire bu Mékhé, nekk fii ci centre de santé. Donc tey dañ fi ñëwoon pour waxtaan ak yéen ci campagne de vaccination bi nga xam ni dafa war a commencer vendredi, war a jeex dimanche, mu nekk 3 fan tam concerner les enfants de 0 à 5 ans, maanaam ñu juddu ba am 5 at. Campagne bi nag, defe naa li tax mu am solo mooy bii deuxième passage bi la. Premier passage bi defoon nañ ko en décembre, donc di def deuxième passage bi. Di ñaan parents yi, di ñaan mbokk yi, di ñaan jullit, di ñaan ñëpp ñu jàppale nu ba vraiment képp koo nga xam ne war nañ koo defal vaccination boobu wala tokkal yooyu, ñu jàppale nu ban defal leen ko, parce que da leen di aar ci feebar boobu ñu naan poliomyélite. Defe naa poliomyélite dañ koo gisaat fii ci Sénégal, te buñ ko fi bëggee jëlee, vaccination bi rek moo ko fi mën a jëlee. Donc ñu ngi appeler ñëpp vraiment à un esprit de solidarité et de communion pour que véritablement xale yi nga xam ne moom ñoom la intéressé, ñu mën leen a ñàkk ci jàmm ba aar leen ci feebar boobu, ba ëllëg poliomyélite du leen dal, incha Allahu rabbi. Jërëjëf.